Mbokk téléspectateur Bantamba TV, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di amaan mbégte tey di leen dalal fii. Tey nag ñi ngi biir Rio, fi nga xamante ni tey soo déggee ma leen Rio la jëm, yow Rio la jëm rek, xamal ni booy bi laa seet si, booy bu ndaw bi mi Bébé Oufly, moom laa seet si tey. Mu war a dajeeg Bébé Liss, combat Jàmbaar Production. Moom lañ seet si tey, seet si ko biir koñam, seet si ko ñi nga xamante ni ñooy am di jàmmam. Gis ngeen ma ñëwee tey koñ bi nu mel, nga xam ne bëgg nañ booy bi. Mu jëm ci combat boo xam ne combat bu am importance, combat bu am njëriñ, combat boo xamante ni xale bi muy dajeel champion la, mi Bébé Liss nekk Kër Massar. Mu war a nekk combat espoir. Tey moom lañ seet si, mu war a waxtaan, ñu war a waxtaan ak moom. Crox bëgg dem seet naan adversaire am, tey moom lañ seet si, daa war a tontu adversaire am. Cissé laa si ànd sama caméraman, ñu war a dox ci koñ yi, def micro trottoir, xool maire yi, xool ñi nga xamante ni ñooy xaritu Bébé Oufly yi, waxtaan ak ñoom. Mais mbër dafa mel ni sa koñ laa la fekk tey ah. Mais ki nga taxawal ni kan la?
Kii sama maam la, sama lépp la. Wala Serigne Touba.
Maam, ñuy nan la?
Ñu ngi leen di fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu
Ñu fekk si sa sët Bébé Oufly.
Ndeysaan, def nga lu rafet, def nga loo war a def, ndax Oufly la, du kenn, moom la de. Dañ ko yónni te yàkkamtiwuñu ko. Danga maa waaxu nag, danga maa waroon bàyyi ma nuyoo ba pare, ndax ñun Fall dañoo weeyoo di nuyoo. Maa ngi leen di nuyu, di leen dalal, di leen ziar, di leen màggal yéen ñëpp ci doole maam Seydou Fall sama sëriñ. Waaye suñu doom ji, suñu set bii, kenn du moom. Li am solo muy yar, dañ koo def ci moom. Tax moo tax mu loolu ñu def ko ci moom, dañ koo gis mu yaru. Nga xale bu yaru ak ay neex a yar, macha Allah. Sama catu gémmiñ juddoo fii nag, màggee fii ci suñu kanam, ñu koy wax maam Waali. Maam rek tur la woo xamante ne ku sañoon am ko. Maam dafa neex.
Sa série la.
Sama chéri la.
Est-ce que amul yeneen série yi nekk ci côté?
Déet, kenn nobul kenn.
Loo wax?
Sel man sel.
Wala Serigne Touba moom seul.
Man sel, moom sel.
Loolu tamit moom mooy seul.
Nobul kenn, bëgguma sax kenn nopp ko. Nañ ma dégg nag, bu ko kenn nopp, nabuñu kenn, ñun waruñu kenn. Waaw, waruñu kenn de. Waaw, dañ ko yónni yàkkamti ko, bu ko kenn laal nag, dafa am maam.
Yaay nga ci Oufly.
Waaw, yaay laa si Oufly, jabar laa ci Oufly. Waaw, sama lépp la. Xale bu baax, bu yaru, bu mën a ànd ak ay mag, lekkul dara bàyyi ñu. Xale la waaye dafa teel a am jom. Fukki dërëm bu mu yor bokk na ko nit mu may la ko, moo ko gënal mu jox ko ay pitaxam, bu xëyee di la ñaanaat. Kon kii ñu ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam, di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy maye, mu di ko may chaque jour ndam, parce que xale la, am na jom, bëgg na ay nit. Xale bu ndaw sax Oufly mën na ànd ak moom. Kon ñu ngi koy ñaanal ca kaw ca kanam, waaw.
Dafa mel ni dafa sonal waa koñ.
Non, kii sonalul kenn, kii jàmm rek, ndax mooy reetaan loo koñ. Boo ko xëyee gisoo ko sax doo am jàmm, ndax ambiance bi ci koñ bi yëpp moo ko yor. Kii daal mooy Oufly, mooy suñu Bébé Oufly.
Mais añ nga ba pare?
Waaw, ceeb bi jeex na.
Jeex na.
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm. Waaw, mais ñun dañoo am kontaan tey, wax dëgg Yàlla, ba bi ngeen ñëwee ci Bébé Oufly, suñu doom la, suñu lépp la. Wax dëgg Yàlla, mooy suñu roi des arènes nag. Dañ koy ñaanal Yàlla mu nekk roi des arènes, wax dëgg Yàlla. Waaw, yéen waa Bantamba TV, kenn mënu leen fay, Yàlla moo leen di fay. Toujours ma seetaan Bantamba TV, ñoom Bekaay Mbay, ñoom Fadam, ñoom Bour Géwël, du ma ko rate. Man du ma seetaan sama sport daal, làmb la. Bantamba moom fu ñu toll nii lépp yéen a ko yor de, wax dëgg Yàlla. Booy bi il faut ngeen jàpp ci nag, yóbbul ñu ko foo xamante ne fu foo xamee xalaatuñu ko woon.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, neex na jàppale, booy bu am jom la, ca kaw ca kanam.
Loolu rek.
Maa ngi si jàmm.
Oufly dafa mel ni dafa leen a sonal.
Waaw, noonu la, suñu rakk la, mais rakk ju baax la tamit, may nañu jàmm, am nañu salaam, mooy loolu, te xaritu booy la quoi. Waaw, mais di wax booy bu ndaw bi, dégg naa la nga naan non, xaw ma turam sax, defe naa waxëñ la de, ah, waxëñ.
Nga ne?
Waxëñ, dégg naa ko mu naan lëf li, ne ko lëf li bala moo neex si kaw lay féete. Bébé Oufly na la ñappaaxu ba fajar. Waaw, wasalaam.
Mais ci loolu.
Nice.
Mais Oufly leen seet si tey.
Waaw, Oufly, waaw.
Am ngeen combat de.
Waaw. Sa waay na waaje moom, wax rek la am si làmb ji, wax rek. Waaw. Waxëñ waxëñ.
Waxëñ nga peeku rek nga am si làmb ji. Ñoo la si gën a bon fuuf. Le 12 juillet war na Sëñ Tuubaa doo pousse doo.
Waa Kër Massar pare nañ de.
Ñooñu dañuy yoot nga naa maanaam nii dañoo baax rek. Ñoom nee nañ jéem mooy lëf li, moom mooy wëxëñ bi.
Buñ ko jàppee dañ koy teru si àll bi, xam naa xamul loolu.
Luy loolu?
Waaw.
Da nga tiit xanaa?
Ban tiit? Bëreew nekk mu def si nànk rek. Ñoo ngi si gën a xotteeku foofu, billaay wallaay taalaay. Fi may réew dëkk jàmbaar. Waaw. Fi am na lépp, am na toor, am na ñoor. Voilà nag.
Booy ñun duñu sàcc victoire. Di fen naa ay trois victoire nga am. Yow mën ngaa bëri am benn victoire naan trois. Quatre combats lañ bëri arène nationale yëpp, boo ko boolee yii 7 secondes la, yii 8 secondes. Du ñu mi-temps, du ñu jàpp di mi-temps ak yooyu de. Quatre combats lañ fa bëri, matul une minute. Maanaam ñun Franc lañ teg bët. Record bu mu teg si làmba ji 16 combats yi. Xam nga bëri nag am seen sa 3 minutes. Ñun dañuy bëri ba 20 combats yëpp nga boole ko mu jox la 5 minutes. Ñun foofu lañ teg suñu bët, fa ay Franc ay Doudou Sané.
Feex alhamdulilah, ñu ngi am nice kay, barke Serigne Touba Mbacke.
Mais am ngeen combat?
Waaw, combat nii nii rek dañ koy gérer bu soobee Yàlla.
Mais booy bi ngeen bëgg dafa kii de.
Waaye déggoo li ma la wax, amaana làmb moo xaw a tëral nii sax ba ñu ñuy tudd laa di tudd booy boobu, wante le 12 bu ñu bëree ba pare dina xam ne waa Tëngéej du ñu moroomu waa Kër Massar.
Waa Tëngéej
du ñu moroomu waa Kër Massar. Le 12 bu ñu bëree ba pare, waaw, dina xam ne waa Tëngéej du ñu moroomu waa Kër Massar.
Déggoo ma xanaa comme ni mu ko waxee rek. Gone yee aye waa Rio. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Booy bi xam nañ ko démb, tey soogay ñëw. Booy Bébé Liss yéemunu.
Xam ngeen ko démb?
Tey soogay ñëw. Ah, déggoo li ma la wax.
Kon le 12.
Du yomb si moom. Déggoo ma xanaa, lëf kaw lay féete, du féete suuf, bu bis baa da koy xam.
Sànq da ngaa wax, da ngaa maa romb wax loo xamante ne nii ñëw ma cee jaaral.
Li ma wax lëf li, mais tur bi mu wax noonu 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 moom moo ko fa mën a jàppee rek. Waaw, mais amaana ñun waxeñ yéemuñu quoi.
Kan yéemu leen?
Waxeñ.
Kan mooy waxeñ?
Ba boobu noonu tuddul waxeñ wala tuddul waxeñ. Waaw, dégg naa lay dox. Waaw, looloo ma yéem quoi, mais amaana na bàyyi xel toujours. Waaw, ñun nagu naar bi lañ àndal bu weex taal bi. Waaw, surtout loolu dawul dërëm nag, mais boo ñu yéemee ci dara rek, waaw, buñ la indilee Baay Faal nga xaar.
Waaw, nee na moom mooy Mbaye Cissé, mooy borom bal bi. Ne ko borom terrain baa ngi nii. Waaw, nee na ko borom terrain baa ngi nii, ku mu may autorisation doo jouer si terrain bi.
Mi ngi noonu, dégg ngeen dëkkandoo yi, dégg ngeen ñi nga xamante ni ñoo dëkk ak Bébé Oufly. Waxtaan nañ ak ñoom, wax nañ seen doom mooy kan, wax nañ seen champion mooy kan. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir koñ sax, booy ndaw yi sax, wax nañ seen champion moo kan, wax nañ tamit seen adversaire. Mais ndey mbiligaan gi moo war a wax ci adversaire am di Bébé Liss. Mbër, maa lay nuyu.
Maa lay fay gaat. Waaw, di la delloo bëgge. Waaw, avant tout di nuyu jàmbaar yi sama ginnaaw yëpp. Mu ne Serigne Touba, surtout Papi Tano, jàmbaar Rio bi. Waaw, ak yàgg bu baax. Waaw, booy ay jàmbaar lañ de. Wala maam
Balaa maa dugg fenn, dama lay laaj slogan bi lan la Kolgo?
Dóor moom dee. Dóor moom dee rek.
Da ngaa mës a jaar si làmb ñu dóor la ba sa écart toj wala?
Jaaru xeex xeex.
Xeex.
Lépp.
Kon yow da nga daan wër di xeex rek.
Waaw, du ñu fay. Léegi dañ may fay may xeex. Noonu la demee.
Kon kii gën a sawar.
Mu si gën a sawar, gën si kontaan sax. Waro baab jaara bu sa. Waaw.
Oufly daan na mbapat fii nii ci Rio bi.
Waaw, daan naa fi mbapat. Noonu la demee. Mbapat naa de.
Lan moo war a turu Oufly bi?
Surnom la rek. Waaw, benn rabu la woon nag bu dëng. Waaw, dégg naa daa réer. Waaw.
Dafa réer.
Daa réer. Maa koy teggale.
Oufly bu réeroon nag nga ñëw tuddee ko sa bopp.
Waaw.
Kon daal su ma déggee li nga wax, Oufly bi réeroon moo feeñaat.
Waaw, aatu ba réeroon feeñ na.
Kon Oufly bi réeroon feeñ na.
Waaw. Wala maam jaara.
Oufly, kañ nga dugg si làmb?
Waaw, état bii le avril bii laa si am at.
Avril bi nga ci am at.
Waaw. Arène.
Ci arène.
Noonu tamit.
Mais nga ñëw dugg si arène, dafa goo ci at sax, mais mobilisation bi ngay mobiliser car macha Allah, booy génn Rio, loolu lan moo la ko may?
Taalibe rek wonu Serigne Touba Mbacke, lépp si taalibe bii du ñoddi. Waaw, moom moo chaque jour moo suuf see maase te loo ñoddi dalay sonal si lépp. Waaw, noonu tamit am ñi moo ñu gënal am lépp. Waaw, moo tax fu ñu dem taalibe la ñuy wone wala maam jaara.
Mais dëkkuwaay bi dafa mel ni da cee yàgg de, comme kii bi ambiance beeg yooyu noonu, dafa mel ni da ngaa yàgg ak ñoom.
Waaw, ñi dama yàgg ak ñoom, ñoom ñoo ma yar si lépp. Woo na Serigne Touba, damay fekk nit ñi tëdd si néegam xaw a nii sax ma reetaan loolu, surtout ma sama yaay. Woo na Serigne Touba, dama koy fekk si néegam mu tëdd, Du def dara toog téléphone. Il faut su ma ko reetaan loo, dama koy reetaan loo soo ko dem ba mu reetaan nii, ndax moom jàmbaar la wala Serigne Touba.
Sa diggante, sa relation ak sa yaay, parce que damaa gis yéen ñaar seen complicité yéen ñaar, lan la, lu ko waral?
Waaw, jàmbaar la, réel mère. Waaw, moom bañalu ma dara. Waaw, nu ma jàppee noonu la jàppee boo yëpp, dañuy conseillé si lu bëri wala Serigne Touba Mbacke. Waaw, noonu la demee.
Tey booy gën di dem stade seen ko sewet, lan ngay yëg?
Moom du tiit, moom xam na.
Du tiit.
Déedéet, moom du tiit si dara. Mais daal booy mi ngi wax rek, mais da nga koy bàyyi wax ji, ñemewu la sax, moom day wax rek. Waaw, moom lu muy woote noonu nekkul sax si moom.
Comme mère bi dafa mel ni moo la ëpp fit.
Fuuf, moom yaay laay wax baaxul sax, mu tiit si dara.
Barki dem dama seet sa adversaire, mu wax ma yëkkati ay kàddu yoo xam ne yaakaar naa ni seetaan nga ko, ndax envoyé naa la ko seetaan, yaakaar naa ni seetaan nga ko, mi ngi nii jàkkaarloo ak yow.
Moom bàyyi ko noonu muy talafu rek. Waaw, saamu ne bu muy làmb na làmb ay xuure. Waaw, ñun làmb ñu dañuy daan. Moom làmb ji nii xaru tabasee ko si dugal. Waaw, bu tabasi passé mu màtt loxom bi cax wonu Serigne Touba Mbacke.
Moom Bébé Liss.
Moom ada woote nga li nga woote noonu, arbitre bu ne kër dem. Waaw, nga taxaw dëggal sa bopp. Waaw, bul woote affaire yooyu di daw. Waaw, maa gën a yàqu si lépp, wax baaxul sax wonu Serigne Touba.
Arbitre sifflé na, Bébé Liss, Bébé Oufly.
Kooku du xeexam man, day wax nii rek. Waaw, du xeexam man, ñemewul sax.
Lu tax nga ne du xeex ak yow?
Du xeexam man, wax jee fi nekk nii rek, dañ koy dee muy wax, mais arbitre buñ barrière buñ ko tëjee nii, waaw, wéet xam kuy sa baay.
Te loo ci xamul, Mbaye Cissé yëpp nee na Mbaye Cissé yëpp ñu ci ginnaaw.
Du ñu ay Mbaye Cissé de, bala bala yaay nii toog, xanaa gisoo bala bala yi.
Ban fajar yow.
Noonu demee.
Dërëm.
Nga yaakaar ni Balla Balla ak Mbaye Cissé yi kan moo gën a tàng?
Bon, yow la gën a tàng si lépp. Waaw, saamu nee na Oufly arène nationale bala leen si biir géew. Waaw, il est temps di diriger, te ñu ñooy diriger ba fajar. Waaw, booy du ñu diriger si dara, duñ ko may sax mu ñuy diriger. Comme ne nee na moom day taxaw. Waaw, laam ji du yàgg.
Bu taxawee?
Laam ji du yàgg bu taxawee. Boo taxawee booy, laam ji du yàgg.
Da nga yaakaar ne Bébé Liss bu taxawee ni nga daan def sa adversaire nga koy def?
Mooy gën a yomb bu taxawee. War nga di wax ba lamb ji taxaw. Waaw, arbitre ne prime, dëggalal sa bopp, comme loolu nga woote. Arbitre bu ne prime nga dëggal sa bopp. Waaw.
Am na loo xam ne sax wax na ma ko, mais dama koo génnewul. Nee na Bébé Liss, Bébé Oufly day yooru, maanaam dafa ragal xeex bi, du xeex.
Maa ragal xeex, waaw. Ba le 12 yàggatul, 2 mois moo si des. Ñoo ragal xeex. Loo dóoree say mbokk forcé la si stade bi, ajul lekk.
Moom Bébé Liss.
Lu mu waaxi ma suul. Woonu Serigne Touba Mbacke.
Te nee na moom bu boobaa moom mooy diriger.
Mooy diriger, du diriger.
Man kay loolu ma jaaxal, dafa fekk Bébé Oufly moom mooy diriger combat, moom mu ñëw mu ne moom mooy diriger combat bi, kon yaakaar naa ne lamb ji yàgg.
Waaw, du yàgg ndax fu ñu dëkk daa sori. Waaw, suñ guddee rek ñoom rek mun naa am gaan. Waaw, faute arbitre bu ne pém na foo ko joxees na dem, fu ñu jugee daa sori. Na 2 heures de temps bëgguma ko sax booy am ko si yoon bi, fët fët bëgg naa booy yegg si fii. Waaw, moom na taxaw rek.
Mais man ci loolu sax laa bëggoon ñu waxtaan tuuti, parce que fi nga dëkk dafa sori, Rio ci biir la, mais naka ngeen def ak ba dem stade, jafe-jafe foofu ngeen?
Day tar rek woonu Serigne Touba Mbacke. Kaar yi sax day tar na, gars yi ñoo war a jàppale si lépp. Waaw, ñun ay ndaw lañ rek woonu Serigne Touba. Gars yi nañu jàppale ndax làmb ji ñun dañ ko soxla. Waaw, ba nga diw stade ba mu fees. Waaw, nañu gën a jàppale gaan.
Ak bis bu mag bi ngay bëri.
Waaw, bisu mas bi foofu ñoo fay ëpp lépp, ñoo fay ëpp lépp. Looy dégg Oufly song na, Oufly jàpp na, Oufly daan nga ngay dégg, loolu kese ngay dégg. Wërëm maam jaara.
Nga ne?
Waxañ yow laa waxal, yow waxañ. Waaw, bu am ne pii boo taxawee ma door a nga dee si stade bi, say mbokk ñëw for la. Waaw, noonu demee. Waxu mu tax bu mu bàyyi masque yi muy takk sibul sax, loo tamit takk ay masque nii. Làmb ji làmb waa Tëngéej la, munu Serigne Touba. Waaw, jàmbaar yi ñoo ma yónni yaakamti ma, te waruma nelaw sax si benn côté ba booy di ma yeb nii, déedéet. Waaw, Papa Yade mu ngi jooy, mu ngi ñëw. Waaw.
Foofu sax dama fay dugg parce que ñëpp nee nan booy bi Papa Yade lañ koy xoolee, ñu koy ñaanal Yàlla suñu borom xaare ko ay jënay firdawsi, mais da nga dugg si làmb rek ñëpp ne Papa Yade bu sottee ñi nii, lu waral loolu?
Xoolal léegi ay mbir wa baaxul, jàmbaara mooy sama idole.
Mooy sa idole moom Papa Yada.
Waaw, di nuyu waa yaayam. Waaw, bu baax, dem nañ fa, conseil nañ si lu bëri. Waaw.
Papa Yada daan ngeen fréquenté nii?
Déedéet, benn yoon laa ko gis sax ba maa ngi nekk Cigale. Waaw, man tout tànk laa de.
Ku la xool xam ni tout tànk.
Waaw, loolu demee. Damay liggéey foo xam ne loo xam ne pour samay mag la, mais du ma booy. Woonu Serigne Touba. Kooku mun na jur sax sam papa moom.
Non, Bébé Liss xale
la. Mun na jur sam papa. Waaw. Ay, lu ma la wax xam naa bu baax.
Wàccaay combat bi naka nga koy waaj?
Pare fépp. Dañoo pare bu yàgg. Waaw, ñoom neen dañuy làmb. Ñun ba ñuy làmb xamuñu leen sax. Woonu Serigne Touba Mbacke. Voilà. Baax na ba baaxul.
Mooy loolu saa mu ngi xam nga sant di gërëm ay Paxa Boy, ay Malick Mérico, Ñaambay, xam nga Maram Ndoy, Ibou DJ, Assane Kassé, Babacar Shooting, Zal Tafatine, Pape Kayre, Maam Ñaaw Cissé manager, Père Mbuub, Baba Faye, Père Edouard ak Baye Fall yi nekk biir Tëngéej ñëpp, A ba Z, ñu ngi siyaar di bëgg ñëpp, di leen sant di leen gërëm.
Dugal si làmb rek ak bëgg découvrir, mais booy bi muy juddu ngemb la ëndaale, barki Yàlla rasulilaay. Mooy loolu. Booy bi mooy xale bi nga xam ne bu jógee ginaar yi dañ naan ndamba faax, xari naan ufli sël, nag yi naan ba fajar. Kon booy bi bëre moo ko war. Bébé Liss, xaalisu làmb sa yoon nekku si, sob moo la si dugal. Waxañ xaalisu làmb sa yoon nekku si, sob moo la si dugal. Bu la waaye bu bés ba jotee di nga xam ne lépp dëgg la ba fajar.
Am ngeen combat de.
Ah, lu combat coow moo ñu boole rek, mais Oufli moo ko mën fuuf.
Parce que ñoom nee na coow moo leen boole ak xaalis. Boo dara boolewu leen, xaalis boo leen boole ak coow.
Dégg nga, comme lu Oufli wax rek, combat bi nag xëy na Tabaski moo ko fi dugal quoi, mais xoolal su Tabaski jàllee après lay comprendre quoi, moom noonu lay demee nag.
Tabaski jàllee
lay comprendre.
Lu war a nga taf sa benn sa côté bët.
Waaw, lii mooy slogan bi bàyyi comme noonu ba fajar kay, comme lu Oufli wax rek. Boo noonu sob moo ko dugal si làmb rek, mais dawul daray jàmbaar, ne si média bi di wax rek naan ay Mbaye Cissé, Mbaye Cissé dawul daray jàmbaar. Ak sëñ Touba Mbacke, fii mooy Rio, dëkku jàmbaar yi, war na sëñ Touba Mbacke.
Sa waay làmbam daa metti quoi, xam nga li ma la wax. Waaw, da yow gis nga mobilisation bi keroog, boo ko xoolee xam ne du ay caaxaan. Moom làmbam ñi siy jàpp daa bari quoi. Liste bi nag dafa am ñoo xam dama leen fàtte woon a lim, mooy ñu nekk si, waaw, moo ñu ne si ginnaaw. Waaw, Bakary d'enfant, waaw, yaaga baax, waaw, Papi Tanor, waaw, Polo DG Pëli, Kalaamu policier, xam nga tonton Ibrahima, Ibou Guèye bu Lebu gi, Babacar Ndiaye, xam nga Assane police bu TFC, mbokku séeréer yi ñu ngi leen di woo si combat yi pour xam nga ñu ñaanal sa waay sunu borom defal ko ndam lu sedd guy incha allah. Waaw, comme noonu.
Ban kàddu moom message nga mën a sànni ci boy jeunes yi quoi, wax ci non à la violence?
Waaw, violence rek. Waaw, ne wax booy gaan làmb ji nañ def ndànk-ndànk, cokki cokki ba esaat. Waaw, borom jagar raay gaan ñu def ndànk ngir jëmi boromam gaan. Waaw, booy dañuy dem esaat gaan di rawante. Wana Serigne Touba te loolu du yoon, nañ def ndànk-ndànk. Waaw, noonu demee.
Départ yi ban heure lay doon?
Départ 12 heures. Midi, waaw.
Te ngaa dem stade bi?
Midi laay dem stade.
Lamb jee ko laaj wala?
Lamb ji yaa laaju ko sax, fii moo soree. Wana Serigne Touba. Lamb ji maa bëgg a di fépp, fépp laa bëgg a di.
Da ngay woo nag ñi lay jàppale si lamb ji.
Waaw, ma surtout waaw maa ngi woo Paka Boy, jàmbaar la. Waaw, moom bañaluñ dara, dañoo may ñuy entraîner salle gratuite. Te suñu làmb da siy jàpp. Waaw, comme ay Pape Kayre yooyu, ay Malick Mariko tamit, ay Maram Ndoye, ñi si jàpp ñëpp gaan. Waaw, làmb ji seen làmb la, nañ génn jàppale ñu. Waaw, chaque làmb ko gaan ñu ngi siy jàpp bu baax, mais bii daa raw, làmbu capital la. Noonu demee.
Dama lay bàyyi nga téye micro bi, nga jàkkaarloo sa adversaire Bébé Liss, nga wax ak moom. Benn une minute. Téyel.
Booy amul mooy wax ak moom.
Jàkkaarloo ak moom, wax ak moom. Mi ngi nii di la seetaan, mi ngi nii di la seetaan.
Wër a maam jaara, amul mooy wax ak yow.
Yëkkatil micro bi.
Amul mooy wax ak moom, doo du ma waxaat si booy boobu sax. Le 12 moo ñu boole. Waaw, te lu des yàggul. Le 12 moo ñu boole te yàggul, wax ji baaxul sax. Waaw, te tey la ñuy tëj saison ñun. Waaw, tey ngeen ñuy gën a dégg si lépp. Waaw, fête bi tey lay jeex. Loolu demee.
Paxa Boy dafi ubbi benn stade bu bees quoi, suba dañ koy inauguré. Waaw, mooy loolu, ñu ngi siy woo gaay yëpp. Waaw, booy bi nag dama bëgg moo xam ne maanaam làmba ji coow moo ñu boole rek, mais ñun suñu bët teguñu ko sax si moom. Xam nga la ñuy xëccoo ji. Waaw, couronne roi des arènes quoi. Waaw, noonu la demee, mooy loolu.
Parce que Serigne Bamba dafa war a yaru. Ay li mu wax noonu naan ay waaw genre tur yu ñaaw yooyu, yow nga yow bàyyi mbër nga, porteur de voix nga. Mbamba lay topp, yow am na loo xam ne waroo ko def.
Barki Serigne Bamba, bii Baye Fall bii du wax loolu. Te boo dalanteeg booy bi nga xam ne bii du yooyu, ñoo la gën a bon si ici c'est le Rio. Barki Serigne Bamba Mbacke, fii Tëngéej la, jàmbaar yaa ngi nii toog. Booy liggéey am sa xaalis ñuy def dóor waar, ñi ay Baye Fall lañ. Te bu ñu la dalee booy li nga xam ne bii du yooyu, bii Rio bi la ba fajar nag day daw rek.
Tëngéej nag xam nga bu ñu nee Tëngéej bàyyiwuñu kenn, koñ boo mën di xalaat si biir Tëngéej, booy Baye Fall yi, booy arrêt Jakarta yeeg xam nga ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, parce que booy ñoom maanaam joxuñu ñu xaalis quoi, mais nga xewle làmb ñu bàyyi seen yite ñëw ba stade arène nationale yombul quoi. Waaw, te bu stade bi feesee ñoom ñoo ko feesal. Na si gars yi jàpp nag le 12 incha allah ñu fexe ba ñang baalo sax bu mu ñëw pa supporter si stade bi quoi. Waaw, boo leen bëggee yoon bi gaaw da ngeen siy jàpp comme noonu rek. Waaw, te kenn bu mu fi ñëw nag xam nga naan may leen ma ticket, làmb ji des na 2 mois, naka ñëpp waajal, ñëpp bu jour ba jotee ñëpp yor seen ticket xam nga pour jàppale mbër mi yoon bi mën a gaaw quoi. Waaw, des na 2 mois nag xam nga. Waaw, te ticket yi cheru na si gars yi jàpp rek, tel ka waajal, tel ka def seen bopp, nga xam ne bu bés ba jotee bu fi kenn ñëw naan xam nga may leen ma ticket, may leen ma ticket. Sëñ Fallou mooy loolu.
Yaa ngi gis cigli yi ndaw yi, jëlama cigli yi ñii. Waaw, booy ndaw yi, booy dañuy jaayante lamb ji bu desee 2 mois, booy dañ koy jaayante ay ticket. Waaw, dugg si bat yi di raas ay feeraay. Woona Serigne Touba. Paul moo tax sàcc feeraay.
Kan mooy Paul?
Ana.
Ana Paul? Paul kaay, Paul kaay. Paul kaay.
Eh, kaay wàccal.
Paul kaay. Ngay raas ah?
May raas kañ.
Feeraay kilo léegi lu muy jar?
Kilo 100 francs rek, 125. 100 francs, 125.
100 francs, 125. Waaw. Yow presque ay ñaata kilo yooyu ngay
Instant damay lijjanti ay lii, man du ma bunaa benn yoon quoi. Ma koy jaayante rek billaahi.
Ah. Yow loolu yëpp ci combat Oufly bi rek nga koy.
Waaw, man chaque combat laay bunaa man instant nii ah. Sama bunaa billaahi. Combat combat rek laay bunaa billaahi.
Combat ba combat.
Waaw.
Mais fan ak fan ngay dem, fan ak fan ngay dem?
Si tey.
Mais feeraay rek doo door armignon.
Armignon su ma ko jekkoo sa doon ko baal.
Mais la na nga indee sa mbër?
Le 12.
Le 12.
Booy daa bëri wax rek, xaar ba 12.
Xool caméra bi nga wax ak moom, Bébé Liss.
Bilaa daa bëri wax waxañ. Woo ko mu jëri laafam. Koppetem mooy fii baabaaram lépp.
Koppetem? Kan moo ko?
Boo yàq linja.
Boo yee ko linja?
Waaw. Booy ndaw yi.
Kon rendez-vous.
Rendez-vous le 12.
Ne leen kañ ngeen commencé wax, kañ ngeen commencé bi?
Waxañ le 12 préparel de ak sama mafia booy le 12 ba wiñ tinke leen rek. Billaahi.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Tey Bébé Oufly leen seet si woon ndeysaan, mu ngi nii toog ak mafia bi yëpp. Tey boo ko gisee nii rek xam ni lamb da ko war a jox cër. Boo ko xoolee nii xam ne lamb daf ko war a respecté. Parce que tamit ñëw nañ fi fekk fi ay moromam rek lañ fi fekk, ay booy ndaw lañ fi fekk. Boo ko xoolee rek xam ne xale bu ndaw la. Kon ñi ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom, Yàlla jàppale ko, Yàlla kattanal ko, ah def ko mag bu am ñam. Parce que tamit aussi champion la. Boo gisee ni muy def arène nationale rek ak fi mu dëkk dafa sori. Man xam naa si dara, man mi ñëw ba fii xam naa ni fii dafa sori. Kon ñi ñaan autorités yi nga xamante ñoo nekk biir Rio yëpp ñu jàppale ko bu baax a baax a baax. Xam ni champion la, ndaanaan la, buy jóg dëkk mooy màbb ànd ak moom. Kon nañ ko jàppale bu baax a baax, soutenir ko. Gis ngeen relation ak yaayam ak léppam. Ah ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, tawfeex ak taysiir. Ah am na am adversaire nag, Bébé Liss champion la, ndaanaan la. Kon lamb ja incha allah le 12 ñu ngi ciy woo ñëpp ñëpp ñëpp, di kontaan ñëpp. Waaye bu leen fàtte quatrième jour après Tabaski, drapeau Bantamba TV fële ca Diourbel, ñu ngi ci woo ñëpp ak Lamp Production. Ñu ngi ci woo ñëpp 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 ñëpp, caméraman yeeg, ah reporter yeeg, preneur de son yi, ñu ngi ci woo ñëpp, ñoom Pape Modou Mbaye ak ñëpp ñu ngi leen ci woo. Ah drapeau Bantamba TV quatrième jour après Tabaski, di ci woo jaajëfal ñëpp. C'est le Bantamba, c'est le Bantamba, c'est le meilleur.
La jam na ay daara si jàmm ji rek.
Rio la jëm de. Rio la jëm de. Mbapol sa duniya li njaaba day daw. Rio la jëm de. Rio la jëm de. Uf lii de moom. Xale la de. Boy bu ndaw bi. Rio la jëm de. Rio la jëm de. Rio la jëm de. Bébé Liss yow bàyyil ma.
Jërëjëf.